Waayu Amnesty International, parce que boobu ba léegi F24, Y'en a marre ñu ngi wut ay autorisation, mais mayuñu leen. Donc Amnesty International dugal na ci loxoom pour le respect des droits humains, te jàpp nañ ne looloo war. Ubbiwaat nañu espace public bi parce que waruñu nangu ñu koy restreindre. Donc vraiment, Alioune Sané, ñu ngi lay nuyu ak bépp détenu politique bu nekk ci kaso bi. Waaw, di ñaan ñu bàyyi la nga ñibbi si kër.
Tey ñu daal di gis image yi que ni Sonko instant bi dafa feebar et de plus en plus mi ngi gën a faible ci biir.
Waaw, li mën a sottil xeex bi mooy la mobilisation, mais la mobilisation dans la paix et dans le calme. Jaajëf.
Merci beaucoup. Amath, Amath, vérifier ma sa micro, s'il te plaît. Te mu vérifier ma micro bi.
Allo.
Ma ci xam man.
Son bi daa mel ni ñëwul de, son bi.
Xaaral ma defal ko.
Am jëlal.
Waaw Samba, instant bi yow tàkk nga ah.
Boobu ba léegi ñu ko organisé ci dal ak tey, ci yar ak teggin. Camion mën nga taxaw. Waaw, tàmbali woon nañu marche bi. Waa léegi sama gars yi, la presse, dañoo bëgg ngeen ñëw ci kanam. Sama gars yi, ku nekkul presse nag, taxaw leen ci ginnaaw journaliste yi, taxaw leen ci ginnaaw presse bi. Ñu ci kaw libéré leen camion bi parce que day am ay intervenant. Jàpp leen ci ngeen libéré camion bi parce que dafay am ay intervenant. Jaa ngeen jëf.
Demal rek.
Le boulot est bien fait. Léegi nag presse bi, presse bi, presse bi, ñëw leen ci kanam.
Feeling Dakar avancé.
Presse bi, ñëw leen ci kanam, lañ leen soxla. Ñi nekkul presse,
Dem leen, dem leen, may leen presse bi dugg.
dem leen ci ginnaaw.
May leen presse bi di ñëw, ñooy
Leader politique yi ak famille détenu yi ak association yi, ñëw leen ci ginnaaw camion bi parce que foofu lañ leen di joxe ngeen mën a yéeg ci camion bi wax ak askan wi.
Fan la interview yi am? Amath, Amath, ñëwal, Amath, ñëwal.
Wala ñuy arrière tuuti, presse mën a arrière ah.
La presse ci kanam, ku nekkul presse, jóge leen, taxaw leen ci ginnaaw presse bi.
Dimbali ñu rek, may ñu xoolal, may ma dugg.
Jàmbaar, jàpp leen, wuy ma, yow yaay organisé, fexeel ba gaa yi jóg, ba gaa yi dem fële. Non, déedéet, non, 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 du ñu fi woo benn policier pour ñuy ñëw di ñu organiser. Ñun ñooy organiser suñu bopp. Voilà, ñun ñooy organiser suñu bopp. Merci beaucoup. Jaaraama la police.
Xoolal, ñëwal nii pour ma amee image moo tax.
Dox nañ suñu dox ba yegg si nañ fii. Ay magum jëmm lañ, ay responsable lañ. Li ci des nag ñoo koy organiser suñu bopp. Presse bi ci kanam, peuple bi ci ginnaaw presse bi. Yaayu waa peuple bi muy ñi nga xamante ni seen doom yaa ngi ci kaso yi, ci ginnaaw camion bi. Leader politique yi nga xamante ni ñooy dagaat baatu askan bi, ci ginnaaw camion bi. Association yi nga xamante ni ñooy xeexal liberté, di xeexal démocratie, di xeexal maanaam yeneen ak yeneen, ñoom tamit ci ginnaaw camion bi. Non, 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 xam nga lan laay wax? Ñi nekk ci camion bi, ñi nekk ci camion bi, bu weesoo doyen Seydi Gassama ak ñi mu bëgg, ñi mu xam ne ñoo fay taxaw, ñi ci des yëpp, yaa xëytu mu la na wàcc leen ci suuf. Da ngeen lii la presse. Non, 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 presse ci kanam fii, pas ci camion bi.
Tàkk na, tàkk na.
Presse ci suuf.
Seen micro yi tàkk na.
Biram fombo.
Mais bien sûr, leader politique Déthié Fall, Mimi Touré, Dame Mbodj, Bassirou Diomaye Faye, ñoom Abass Fall, ñoom comment il s'appelle encore?
Xaw ma li ngay wax.
Le gendarme radié, comment il s'appelle? Ah? Waaw kañ, le capitaine Touré, il est là, il est avec nous. Le capitaine Touré, il est demandé. C'est un gendarme digne, c'est un gendarme qui mérite standing ovation.
Ngir Yàlla.
Alassane Seck.
Ngir Yàlla day fay.
Ana Alassane Seck. Alassane Seck. Ana Alfred, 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 article 19.
Ma taxaw baax na.
Ana Alfred. Alfred. Alassane. Senghane Senghor, Senghane Rado, Senghane. Ana Senghane. Ana Senghane Senghor.
Fii moo gën, fii moo gën, fii ci suuf.
Waaw, merci beaucoup Jàmbaar, merci beaucoup Jàmbaar. Xibaar bi ma jottali am na solo. Dafa am ñu taxawee fële ca wàlla, ñu taxawee ca bor fële, ñu taxawee fële ca wàlla, ñu ngi jéem a provoqué takk der yi, waaye nañu xam ni bokkuñu ci ñun, parce que ñun amuñu benn xam Yàlla ak police. Suñ yoon nekkul ci ñoom. Seen liggéey la ñuy def, ñun suñ liggéey la ñuy def. Donc mission yi bokkuñ.
Dañu war a jël kaddu.
Bu leen jaawale combat yi. Les policiers ne sont pas nos ennemis. Bu leen jaawale combat yi. Ils sont nos frères, ils sont nos neveux. Donc bu leen jaawale combat yi, bàyyi leen leen ñu def seen liggéey convenablement. Merci beaucoup patriote. Yëf yi dama bëgg ñu def ko ci patriotisme.
Loo bëgg mooy.
Dañ leen ko def ci
Gars yi du ñëw placé wu pare nga ñëw placé wu seen kanam. Loolu mënul nekk.
Moo tax ma laaj la instant bi lan mooy solution bi. Moo tax ma laaj solution bi.
Non, da ngay ñëw ci ginnaaw.
Waa léegi waa yéen ñi ci kanam, waa presse bi.
Dina mën a nekk.
Taxaw ci ginnaaw may waa presse bi.
Ma ne nii mënul nekk nii.
Mais taxaw leen ci ginnaaw may waa presse bi.
Boo yëkkatee caméra bi, caméra bi day fay.
Mais dellu leen ci ginnaaw ngeen may presse bi tamit, yéen tamit nag sama gars yi. Ah.
Ba tey gars yi, comme ni ngeen ko waxee.
Dem leen, ku nekkul presse dem leen ci ginnaaw.
Li nga wax moo tax ma yemale ko ak sama bopp. Ma dama koy jëm a yemale ak sama bopp fu mu yem.
Jàpp ci organisation.
Ma yëkkati caméra bi.
Bu mënul nekk, gars yi dañ lay wax nga ñëw nga dem ci ginnaaw, c'est simple.
D'accord, léegi.
Non, kii laa waxal mu jox la la.